Minutes.
Dafa mel ni avertissement amagul nag.
Amagul avertissement.
Maguette Seck door na génnaat.
Waaye daal la mu ne général Malika mu ngi gën di dugal Maguette Seck ci combat bi. Parce que mu ngi koy gën a jox confiance.
Attention. Attention, xeex nañu, xeex nañu, attention.
Gis nga ko, waaw.
Xeex nañu, ah, xeex nañu ah.
Fii la combat bi nekk, Alaaji Raay.
Ah, seen général, attention, Maguette Seck day delluwaat ci docteur bi.
Parce que il parvient à percer la garde de général.
Non, xam nga lu may bañ?
Waaw.
Bu Maguette Seck imposé boppam.
Ah, ba faf épuisé.
Parce que il risque aussi trop trop. Parce que général bii ma gis dafa tim Maguette Seck, mais également dafay xeex xeex bu jaar yoon.
Waaw.
Macha Allah.
Parce que dafay xool adversaire am.
Ba pare yàkkamtiwul. Ba pare yàkkamtiwul, xam na li mu am moom.
Voilà. Aha.
Xam na li mu am ci làmb ji, xam na ko.
Kon moo tax Maguette Seck
Waaw. Xam na état fi mu toll.
bu mu joxe boppam na def nànk.
Bu mu joxe boppam na def nag.
Parce que adversaire bu coriace la am.
Macha Allah.
Waaw, bu dangereux.
Parce que général aussi c'est pas n'importe qui.
Déedéet.
Ah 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 ah, yow tamit. Et puis nag ñi ko ëmb indi ko.
Yaa nga bëgg
Waaw.
Ñi ko ëmb.
bagaare, yaa nga bëgg xeex.
Waaw.
Buñ demee ba xam ne mënu ko daan ci biir, mais de indi stratégie.
Njaago baa ngoog de, njaago baa ngoog de.
C'est normal.
Bii mooy deuxième fois Maguette Seck di dem ci docteur bi. C'est le cinquième combat de la soirée.
Tàngaay bi la nag.
Te macha Allah wóorul.
Mais tàngaay bi la nag, tàngaay bi la raay, tàngaay bi.
Tàngoor bi.
Soo daggee day gaaw, day yéex arrêté ndax deret bi day bari.
Aha.
Mais tàngoor bi la nag quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Njugo, Alaaji Njugo Ja, ndeysaan, consultant bu mag boobu nga xam ne def na les beaux temps de l'écurie Fass.
Ah. Waaw. Dëgg la.
Di ndaanaan boo xamante ne nii kenn du moom.
Déedéet, yow kenn du yow raay.
Waaw, ndeysaan.
Kenn du moom.
Yow kenn du yow raay. Diggante Mbuur ba Ndakaaru kenn du fi yow.
Aha.
Diggante Mbuur ba Ndakaaru.
Très bien.
Diggante Mbuur ba Ndakaaru kenn du fi yow.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, looloo am.
Waaw. Waalo waalo bu mag baa ngoog. Waalo waalo bu mag baa ngoog, jaw yoro booli mbooj. Ndeysaan. Ah, Mulaay, bàyyil bàyyil neweli bi baaxul ci yow.
Mais nag di naan ñàkk naan la weli erreur la.
Waaw, ndeysaan.
Dee leen naan na weli. Mbër bu si naan na weli sa coffre day dëgër, doo gaaw a sonn.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Waaw. Baye Ndiaye aussi Ndiaye na weli la ñuy naan, dee leen naan na weli.
Neweli ak te j'adore.
Waaw, ak tey sanoor dee leen ko naan.
Te flécha
Voilà. Ñoo ko yor.
ak Delia chocolat.
Ñoo ko yor, nañ koy utiliser.
Sunu bet.
Ñu ngi lay siyaar baax.
Tey ndeysaan.
Ñu ngi lay siyaar baax. Ñu ngi lay siyaar baax.
Nee naa la tey le président Diaw Yoro Booli Mbodj.
Asefu.
Waaw, ndeysaan.
Asefu.
Ndeysaan. Tey nee naa la arbitre baa ngi owaat ñaari mbëri ci digg géew bi. Diggante général bu Fass ak Maguette Seck. Mais tey li général wone na ne ba tey ji place am a ngi ci arène bi.
Waaw.
Ñu ngi leewaatoo encore ñoom ñaar.
Nag bu mag du yàq mbopp.
Xam nga gaynde gu blessé dafay bëgg réagir, looloo dal Maguette Seck.
Waaw. Neexut neexut a dëkkal ak jaan ju ñu gaañ.
Mais Maguette Seck, attention.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngay dajeeg mbër moo xamante ne nii heure bii waroon na romb fii.
Waaw, lamb waxul dëgg.
Waaye lamb waxul dëgg. Waaw.
Waaye ñoom ñaar ñëpp fii kenn fii du seen place.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Raay Maguette jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la. Waaw, waaye ndeysaan mu ngi bëre xale boo xam ne nii tamit ndaanaan la jaw. Waaw ko ay attention. Jaw Yoro Booli Mbooj moo ñu dab si léegi ci plateau bi. Ci kanam tuuti danaa waxtaan ak moom ci lii nga xamante ne nii moom la Albourakh TV def. Ànd ceeg Albourakh Events. Muy fête boo xamante ne nii festival la ñu ko tuddee. Doon loo xam ne c'est une première dans l'histoire de la lutte sénégalaise. Ndeysaan. Ah, ñaari mbër yi, ah, war ngeen jeexal seen combat nag parce que le temps passe. Temps baa ngay dem.
Nañu bëre, nañu bëre.
Mais ñu ngi gën a daje, ñu ngi gën a dendee ñoom ñaar.
Nañu bëre te bàyyi caaxaan yi.
Waaw, ndeysaan. Ah, njuga ñu caaxaanu ñu kat.
Non, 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 nañu bëre te bàyyi caaxaan yi.
Ah déet, ñu ngay bëre nag.
Baye Ndiaye Baye Ndiaye dina fay xaalis bu bëree bëri.
Njuga, ñu ngay bëre de.
Nañu bëre te bàyyi caaxaan yi. Waaw, nañu xeex bëre.
Ñu ngay bëre de, ndeysaan.
Loolooy dëgg. Xaalis caaxaan caaxaan amu taxul nga am ko. Nañu bëre.
Raay.
Ndeysaan jaw.
Raay, Maguette Seck jàmbaar la.
Ah, waaye am na adversaire tey de.
Ah, amul kenn ku amoon calcul ni Maguette Seck dana bëre temps bii. Kon mu ngi bëre ci xam-xam. Te coono ñëw na nag ci général. Coono ñëw na ci général.
Waaw, mais nag bu ma doon général maay def combat bi.
Comme sama adversaire maa ko ëpp doole.
Waaw.
Ëpp ko masse.
Waaw.
Te épuisé naa ko, yóbbu ko ci docteur bi ñaari yoon ba ñetti yoon.
Ëpp ko entraînement.
C'est à général maintenant de faire le combat.
Waaw.
Parce que tey dafa war a gagner avec la manière.
Dafa imposé loolu nag.
Waaw.
Soo xoolee général dafa gëj ci làmb ji.
Loolooy dëgg.
Tey Maguette Seck moo ko gën a nekk top.
Maguette Seck gën nekk xale.
Maguette Seck il mérite.
Ndeysaan. Lamb jàngee commencé dingoot mbokk yi. Cey Alburax.
Alburax bokkuñu ci.
Boo ko mënee boo koy jéem bokkul.
Wallaay bokkul.
Bilaay ku ko mën a ku koy jéem du benn.
Ay ca waay.
Bëre leen waay. Temps baa ngee dem, bëre leen. Arbitre baa ngee wax ak yéen. S'il vous plaît, bëre leen, bu leen guddal lamb ji. Parce que tey la tey waaye suba la suba. Tey suba ci waxtu wii.
Tey suba.
Ci heure bii.
Tey suba. Tey suba.
Suba leneen la.
Ndeysaan.
Yal na nu Yàlla may ñu fekke ko.
Te tal ko.
Waaye nag maa la ko wax.
Ada Fass mi tey dafa mel ni neexul deret de.
Xam nga la ma waral lii?
Ah.
Ne weli bi muy naan.
Ndeysaan.
Ne weli bi muy naan moo tax mu mel nii.
Dëgg la.
Maa la ko wax. Waaw waaw.
Bëre leen waay, bëre leen.
Raay maa ngi gërëm Bouba Diop. Mooy suma tailleur. Boo demee Touba Sandaga fa la ne.
Dëgg la.
Moo ma ñawal lii. May gërëm suma goro Libaas Ñang bi nga xam ni moo def lii. Bouba Diop le meilleur. Di gërëm Ali Diop Sobenesia.
Ay ca waay, ay ca waay, nañu bëree.
Ndeysaan.
Daa mel ne dañu commencé
Bëre leen, bëre leen, temps baa ngee dem. Te des na juróomi combat.
Waaw.
Des na juróomi combat te booy xool il est 17 heures 23 minutes.
Waaw, nañ gaaw bëre, temps baa ngi dem. Temps bi xaarul kenn.
Maguette Seck day delluwaat ci ardo.
Naaj bee tàng.
Day delluwaat ci docteur bi.
Naaj bee tàng. Du neex arrêté ndax naaj bee tàng.
Mais nag man su ma doon général.
Waaw.
Bien vrai que géej naa tey ci làmb. Waaye soo amee ci adversaire.
Waaw.
Bu toll ni Maguette Seck, lu toll nii mu ci am.
Waaw.
War na nag jël ay responsabilités parce que tey dafa war a daan, bu daanee day amaat combat, day duggaat ci course.
Wallaay dëgg la, jar naa xaru de.
Waaw. Ndeysaan. Waaw.
Maa ngi gërëm Bouba Diop Rijal Couture ndax suma tailleur la, daf ma ñawal lu rafet. Kon bu ma ñëwee ci plateau Alburax fekkoog Juga Ja ak Raay, il faut ma wax loolu. Di gërëm suma goro Libaas Ñang moo ma sañ seen lii. Waaye Alburax rek ñoo mën a tëgg làmb. Tey jii Maguette Seck de mérité wul. Gàcce ngaalama Maguette Seck.
Nga ne loo wax ci Alburax?
Dama ne Alburax ñoo am mérite tëgg làmb.
Nga ne ku mën a kànja.
Da ngay am yoxos, am tiir, am ceeb bu dijj, am ku ko mën a togg. Maa ngi gërëm Ali Diop sa Venetia.
Mbër day song ci tànk waaye liwaatoo la jëmale suba mën ngaa jël kurfañ bu la tee bëree. Dañuy song lamb di gaaw a jeex. Mbër day song. Waaw, fii ngay liwaatoo la jëmale suba naan cokkaas na ko. Non non non, dañuy songoo di bëre. Lutter la ñuy wax, lutter. Dañuy lutter.
Arbitre sifflé waat na.
Waaw.
Waaw, arbitre sifflé waat na.
Maguette Seck
Général bu Fass moo ñu woon gannaaw.
Waaw.
Maguette Seck moo jàkkaarloog ñu. Maguette Seck bien vrai que mu ngi dem ci docteur bi, mais saa bu jógee ci docteur bi bu ñëwee day attaqué xeex. Dafa mel ni delluwaat na ci docteur bi. Waa lan moo xew? Ah, bu fekkee ne mënatul bëre, mais nañu arrêté combat bi ñu.
Waaye moo gën quoi, parce que temps bi lañ koy lekk. Temps bi xaarul kenn. Waaw.
Waaw, non, xam nga temps bi ñu leen jox.
Médecin yi xam nañ ne dara du combat bi.
Su jeexee Arbitre yi dañuy arrêté combat bi. Mais Maguette Seck mu ngi def le maximum.
Waaye
Amul kenn ku xalaatoon ni général bu Fass dina jël temps bi ak Maguette Seck. Kon gàcce ngaalama Maguette Seck.
Fekkee ne mënatul bëre, arbitre yi aussi dañu war a jël décision.
Waaw.
Loolu mooy dëgg sax, ndax temps bi xaarul kenn te des na ay combat. Ginnaaw deret bi mu ta arrêté, nañ arrêté combat bi, loolu mooy dëgg. Mais daa mel ne Maguette Seck moo bëggul combat bi arrêté. Raay, Maguette Seck moo bëggul combat bi arrêté.
Mais même bu bëggul combat bi arrêté, te arbitre yi nañu jël seen responsabilité.
Ndax maa ngi gis muy wax ak docteur yi. Waaye
Parce que loolu mooy dëgg. Dafa mel ni kan mooy pare tous noonu du Ada Fass ah. Am na kuy waaj a tuus.
Waa, Ada Fass mooy waaj a tuus.
Ada Fass mooy waaj a tuus.
Mais tey sa écran bi dafa waroon am parasol.
Waaw, kooku mooy Jaw Yoro Booli Mbooj.
Waaw.
Ndaanaan boobu nga xam ne 1973 à nos jours mu ngi ci lamb. Bokk léegi ci magi lamb yi.
Raay, barka démb suñu émission bi ci Alburax tukkal na àdduna.
Bilaay dëgg la.
Ku ko man ak ku koy jéem bokkul.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm Simeer Jaw ca Parcelle.
Waaw, kooku nag mooy borom produit yu baax yi.
Wallaay Jaw.
Chimère, ñu ngi laa ziar di la ndokkeel.
Ndeysaan.
Di la yëgal ne la kontaan nañu ci yow bu baax a baax.
Walla.
Waaw, ndeysaan.
Ablaye Jaw ca États-Unis.
Waaw, Abdoulaye.
Maa ngi koy ñaanal, moom laa tudde sama papa.
Waaw. Mais nag bu fekkee ne njuga Maguette Seck mënatul a bëre, arbitre yi nañu jël décision parce que quand même mu ngi jaabante ci docteur yi booboog léegi, te loolu aussi vraiment day xaw a yàq li nga xamante ne nii mooy combat bi.
Waaw. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg, c'est pas normal. Waaw. Soo luwaatoo deux fois dem ci docteur, soo luwaatoo deux fois dem ci docteur, temps bi dañ koy calculer.
Mais delluwaat na, arbitre bi yóbbuwaat na ko ci docteur bi.
Waaye nañ àtte combat bi
Mais quel est le problème?
Waa, gaañu bi la rek.
parce que deret bi moo mënul arrêté, deret bi moo mënul arrêté.
Dafa gaañu.
Mais bu gaañoo mënatul a bëre, nañu jël décision.
Waa, bu médecin bi xamee ni mënatul bëre, dina ko wax.
Waaw. Ah mais parce que moment bu ne mu ngi dem ci docteur bi te làmb ji aussi.
Deret bi moo deret bi moo mënut a arrêté te warte wu duñ bëre.
Waaw, mais
Xoolal mi ngi kaas, moom bëggul bàyyi de, bëggul bàyyi de. Maguette Seck nag mi ngi koy gis nii.
ah oui, mënatul bëre, dafa abandonné. Oui, jox nañ
Gis nga Maguette Seck mi ngi kaas, mais c'est normal.
général victoire. Parce que Maguette moo bëgg a bëre, mais arbitre bi daf ko ne, docteur bi da ko ne mënatoo bëre.
Oui.
Loolu nag bu njëkk amoon na bu mbër mi bañee loolu forcé ba bëre, parce que moo daloon Mbaye Guèye ak
Oui.
Ma ne
Oui.
Sa Ndiambour.
Oui.
Maguette Seck lan lay def nii?
Moo daloon Mbaye Guèye ak Sa Ndiambour. Ba Mbaye Guèye ne du bëre, gaañoo ne day bëre, docteur yi ne ko doo bëre, dafa forcé bëre. Keroog la tudd le tigre de Fass.
Jël ay risque am.
Oui.
Dañu dem xool tous Ada Fass parce que général daan na Maguette Seck par décision médicale.
Waay waay waay.
Régie, nañu dem xool tous Ada Fass, bu ko defee on revient après sur le plateau.
Oui.
Jéeri